Comme d'habitude ni ñu koy defee rek ak édito bi, mu ñëwaat ci liggéeykat yi nga xam ne Hadj Mansour ñoo nekkee ci Sabodala. En tout cas banque seen ay loxo, peut-être li nga xam ne moom mooy la ñu sàmmante woon ak ñenn cay kilifa, dañ ko respecté wul wala déet, ndax tamit ñu ngi wax waxu peut-être accord yi nga xam ne dañ ko daal di signé woon 2016 ba léegi nii, daanaka ñoom furaas daal di xëddeen la ñu mën a wax. Ban approche wala ban jàngat ngay def ci grève bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy amee, dañuy liggéey liggéey boo xam daanaka ci risque la?
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbokk ñi seetaan yépp. Situation la boo xam ni am nañu ci yaakaar ci autorités yi bees yi ñu baral ci jéego yi, jël ci ay décisions le plus rapidement possible pour mën a soppi situation wu liggéeykat yi nga xam ni ay Sénégalais lañu te ay étrangers implanté wu fii ci anam gu jàppandi, anam gu yomb, ba noppi continuer di exploiter Sénégalais yi ci côté agriculture, ci côté transport, ci côté mine, ci côté élevage, ci côté industrie, côté commerce. Daanaka foo dem da nga fay fekk ay étrangers yu implanté wu seeni ay business, di dajale seeni ay milliards ci Sénégal, mais mënuñu respecter convention collective. Domaine bu mu mën di doon, moo xam dafa nekk baykat, parce que baykat bi technicien agricole la mën a doon, wala mu nekk ouvrier agricole, mais bu mu ci mën di doon, am na loi bu Sénégal lu mu ko waajalal ci wàllu salaire, ñu koy wax convention collective. Est-ce que nag industrie boobu installé wala entreprise boobu installé Sénégal, defe naa ni war na nekk ci ay normes yu mu installé ci Sénégal. Bu nekkee ci ay normes, kon war na am condition bu mu teg ay liggéeykatam, gouvernement bu Sénégal exiger ko ko. Te loolee muy wàllu salaire ak yeneen. Donc am na convention collective. Donc liggéeykat bi nag, bu fekkente ni bi fii ci dëkkam dafa jàppandal investisseur bi mu ñëw implanté fi, di dajale ay milliards, te liggéeykat bi doon doomu Sénégal, war a bénéficier wu ci réewam, ñu koy exploiter ci suufam, di ko fay ay salaires yu bon, di ko agressé, di ko dóor, di ko filmer, defe naa ni jaaduwul. Surtout les Chinois, surtout les Chinois. Kenn ku ne gis nga considération bu bon bi ñu am ci seeni ay employés. Yenn saa yi nga gis leen ñu xeex, yenn saa yi nga gis leen ñu agressé leen, yenn saa yi nga gis leen autant des questions yoo xam ni day am ci biir. Te en général, sale boulot yi ñuy def yëpp, ay Sénégalais yoo leen ciy jàppale, parce que bu fekkee ci côté traitement bi ñuy traité employé bi, en général ci administration wala direction bi, ay Sénégalais ñoo fay nekk, ñooy nekk DRH bi, wala ñooy nekk comptable bi, wala ñooy nekk ci côté finance bi. Ñooñu ñooy nandal Chinois yi wala yeneen nationalité yi, ni leen kii lii la méritool ci salaire, parce que ñoom fa ñu jóge ñëw fii Sénégal, dafa am ay convention collective yu kenn ñimewu koo jalgati fa nga nekk, kenn ñimewu koo jalgati fa nga nekk. Alors ñu jox la suuf, jox la toutes les possibilités pour nga implanter fii Sénégal. Léegi yow nga ñëw fii jàpp doomu Sénégal yi, awale ko ci loxo yeneen doomu Sénégal, ñu lay defal sale boulot, ngay exploiter nit ki. Fu mu war a fayee ko 150 000, nga fay ko 50 000. Fu mu war a fayee ko 200 000, nga fay ko 75 000. Fu mu war a fayee ko 250 000, nga fay ko 100 000 francs. Khalifa, méthode boobu dafa war a jeex Sénégal, surtout ñi nga xam ni dañu nekk ci côté mine, parce que mine dafa bari ay risques. Suba goo xëyee mën nga faatu. Alors say mbokk toog di la xaar, nga am responsabilité familiale, nga dem fi ngay liggéeyee, ab Sénégalais comme yow def sale boulot ñeel étranger bi, ñu lay fay ay maigre salaire, ba noppi du ñu la teg ci benn condition de travail, amul respect, te liggéey bi metti na, da ngay xëy suba ba ngoon nekk ci liggéey bi. Surtout mine nga xam ni aussi dafa bëri ay risques, mun nga faatu, leneen mun na la ci dal. Xam nañu bu baax exploitation mine nan la mel, sans compter benn benn accident yi am ci fi ñuy liggéeyee, ñu koy étouffer. Bëri na ñuy faatu ci ñoom, bëri na ñuy nekk ay handicapés ci ñoom ndax ay accident, mais après dañ koy camoufler mu passé. Donc loolu, il est grand temps suñu gouvernants yi taxaw ci, jël ci seen ay responsabilités. Non seulement ñu renégocier waat contrat bi dox diggante gouvernement bi ak société boobu, mais ñu xool en même temps ba xam société boobu respecté na ñaar. Mais est-ce que respecté na li mu war a fay ci impôt yëpp, mu ngi koy fay? Bi ci des mooy est-ce que respecté na ki koy liggéeyal doon doomu Sénégal bi? Parce que nguur gi fi nekkoon dafa meloon ni ku ragal wala mu am complexe étranger yi. Tey boo demee ci autoroute Sénégal, muy autoroute boobu chinois yi defar, bi Ila Touba bi ak bi jëm Mbuur.
Sénégalais yi fay liggéey dañuy souffrir. Yow defe naa ni dalal ngeen fi ay émission.
Bien sûr.
Ñu expliquer la ay xeetu licenciement yi tegul fenn, ay conditions de travail yu kenn respecté wul, te lenn sababu ko lu dul ay Sénégalais yi nga xam ni ñooy def sale boulot. Sénégalais yi ñooy nekk ci direction yi, Sénégalais yi ñooy moom société intérimaire yi nga xam ni ñooy dox ci diggante société chinois bi ak employé bi nga xam ne sénégalais la, fayee ko seeni ay salaire, fay leen ay maigre salaire, ba noppi distribuer ay marché ci anam boo xam ne jaaduwul. Xalifa, boo xoolee ci autoroute boobu, jigéen ñi nga xam ne ñooy femme de ménage yi nettoyé bureau yi ak fi oto yi di jaar, yenn saa yi nit ñi war dal fa ay déchets ak yu mel noonu. Non seulement risque bi ñuy jël ci bu ñuy nettoyé, mais bu ñu la waxee seeni ay salaire nga génn ci àdduna. Xalifa, damay dem Mbuur, wallahi, ma fay ak sama benn wallet. Bi ma fayee, bon, xëy na yées na 5 minutes. Alors boo fayee ak Orange Money wala Wave, dina am 5 minutes mu soog a active. Donc ci yoon bi laa fayee, xam naa ni booba 5 minutes yi manqué na, d'accord, ma taxaw tuuti pour mu active, ma jàll. Benn gendarme ñëw fekk ma fi ma taxaw. Pour man waa ji dafay ñëw sax créel ma. Naka mu ñëw, mu commencé ko reetaan, ni ko: "Sa waay, gars yi ñoo xaw a doy, fay naa de, gars yi ñoo xaw a kii." Mun ma: "Non, non, doyuma la loolu, dama la xàmmee. Xam nga lan laa bëgg? Man sama yoon nekku ci, fonctionnaire la, gendarme la, maa ngi liggéey, maa ngi ci jàmm." Ñu joxante ay numéro téléphone ak yépp. Mun ma leen dong laa bëgg nga jooytul ma ko li lay war a suul. Mooy liggéeykat yi nekk fii ñu ngi dund souffrance bu jéggi dayoo.
Te kenn du ko ñemee wax.
Li ñu leen di fay néew na, li ñuy amputé seen salaire bëri na. Mun ma lii la arrivé tey nii. Mun ko ah, munuma bu fekkoonte woon ni dafa am défaillance technique nga jàll, te fekk machine bi comptabiliser wu ko, parce que xam nañu oto bu jàll, xam nañu ko ci salaire ki monté lañ koy dagg. Mun ko ah ouais, mun ma waaw. Man nag li tax ma wax la ko mooy dama xam ne sa baat am na fu mu yegg pour nga joytu leen. Sama yoon nekku ci ah. Ay jeunes lañu, jeune laa, dañuy liggéey ñun ñëpp, mais ni ñu leen di exploiter moo ñaaw. Te li nekk fii, kilifa yi dañ ko war a xoolaat, ñu soppi ko. Wallahi li ma lay wax, ab gendarme moo ma ko wax ci benn station péage. Nga xam ni kon segam gendarme yi monteendoo ak ñoom ñoo dem ba gisal seen bopp souffrance bi liggéeykat yi nekk ci autoroute bi di souffrir. Te loolu du autoroute Ila Sénégal, autoroute Eiffage la. Li ma lay wax nii ci Eiffage la nekk. Mu ni ma dafa jéggi dayoo. Donc loolu gouvernement bi daf ko war a yëkk, daf ko war a xam. Da nga fay gis ay licenciements abusifs. Bu ñu la wanee sièges yi ñuy toog di liggéey, ñi nekk ci autoroute bi, da ngay yéemu ci Yàlla. Imaginez nga toog toute une journée wala toute une nuit. Des fois da ngay ñëw ci benn station, fekk ki fa nekk di nelaw. Da ngay taxaw fëgg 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 ba sonn, mu soog laa yëg, su soog a ubbi. Bu ubbee, da ngay gis ni kii sore woon na ci ay nelaw. Dañu la wax seeni ay salaire set, c'est-à-dire temps bi ñuy liggéey li nit mënta liggéey te amoo benn condition. Transport sax amuñu ko. Li gën a ruslu ci àdduna, xam nga, bu fekkoon toon dafa doon personnel boo xam ne kii day nekk fii, kii jóge fii, kii jóge fii, mais personnel bi yëpp ci benn place la ñuy monter, xam nga fi ngay dem pour fekk leen fa. Mais ba léegi nii ñoom amuñu auto personnel. Nan ngay liggéey ci autoroute à péage?
Di générer xaalis, koppar gu
dugal ay milliards. Ñu di stocké. Dañuy taxaw ci wetu station bi, ki leen remplacer. Boo ñëwee, ki leen remplacer moo naan la: "Grand, demoo Dakar", wala "Grand, demoo Thiès", wala "Grand, demoo côté Touba."
Pour nga yóbbaale ko.
Pour nga yóbbaale leen. C'est-à-dire que ñoom nay nañu sax ut benn car personnel buy transporter nit yi. Loolu nguur gi fi nekk am nañu ci ñoom yaakaar lool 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 pour ñu taxaw ci le plus rapidement possible. Gis nga, il faut que ñu dóor ci kaw taabal ji. Am na yoo xam ni mënut a xaar tey ak suba. Sama gars yi nag, ils traînent les pieds souvent. Tey am na yoo xam ni dafa laaj ñu jubbanti ko taf taf, parce que auto personnel, loolu ci ñuy liggéey ci autoroute à péage, ñu continuer stopé, loolu xel mënu koo nangu, loolu jaaduwul, c'est inimaginable.
Ak dem fa ni muy jafee.
Ak dem fa ni muy jafee. Ay milliards, sans compter boo waxtaanee ak ñi nekk ci société bi, façon arnaque bi nga xam ni moom la société bi di arnaquer ñi nga xam ni dañuy liggéey yor ay carte. Maanaam yow miy traversé am sa carte, am na ñu ciy dund ay souffrances yu doy waar ci seen carte yooyu. Soit nga ñëw ñu bañ ko reconnaître, soit nga ñëw machine bi panne, soit nga ñëw ñu ni gisul sa carte.
Autant des défaillances techniques yoo xam ni ñoom seeni ay responsabilité la, ñu tardeel la ci circulation bi, tardeel la ci leneen ak leneen ak leneen. Te li Xalifa, lépp lu ma la wax dama ko dund. Ba noppi témoin keneen ku ko dund. Nga gis ni kon liggéeykat yooyu war nañ leen a xoolaat, war nañu xool aussi ñoom ginnaaw bi ñu implanté au Sénégal lan nañu war a teg ci ay moyens. Gis nga gendarme yi monté ci station yi sortie daara, li ëpp ci li tax ñuy monté xaalis bi la, parce que ñoom ñoo ko demandé état bi, ñu nangul leen ko. Gendarme yi di fa monté, c'est pas pour contrôler des voitures, c'est pour contrôler l'argent bi nga xam ni moom la ñuy dajale. Parce que boo xëyee ci benn kees suba ba ngoon, keneen xëy ci benn kees, nga dem ci benn station boo xam ne am na peut-être 10 cabines wala 12 cabines, li fay jaar ci ay oto yépp, bu kenn ku nekk bu ñu wàccandoo, kenn ku nekk dem ak sa xaalis, xam nañu ni kon bureau bi y a des millions. Donc il faut ñu sécuriser ko. Mais même bu weesoo les gendarmes yi fay monter, nga xam ni même gendarmes yi fay monter dañu leen waroon a indemniser ñoom, loo xamante ni bii beneen prix lay doon bu bàyyeekoo ci société bi, jagleel ko brigade bi nga xam ni moom moo chargé woo di sécuriser foofu. Mais même vigile fay nekk, Xalifa, vigile fay nekk, bu ñu la waxee seen condition de travail, te tey boo ñëwoon pour jël fa xaalis, ci seen kaw ngay jaar ba noppi.
Ñoo gën a nekk ci risque.
Xam nga loolu jaaduwul. Liggéeykatu Sabodala yi nga gisoon, mais or la ñuy exploiter. Dañu leen di fouiller, dañu leen di làmbaatu, kenn ñi wut a génne benn gramme or, du ñu sax am accès ci or bi ñuy exploiter. Ñeneen ñi nekk ci fer bi, ñeneen ñi nekk ci leneen, ñeneen ñi nekk ci leneen. Mais koo ci waxtaanal, bu la tegalee condition de travail nga jommi. Demal ICS. Da nga fay gis ay ingénieurs yoo xam ni amuñu sax salaire 150 000.
Seeni ingénieur.
Nga ndab industrie boo xamante ni bii yow mu fay liggéey, liggéey nga fa ay at te amoo benn amélioration, du sa côté salaire, du côté prise en charge, du côté salarial.
Santé bi aussi waxaale wu ma ko.
Santé bi waxaale wuñu ko, ci moom dafa bokk ci prise en charge bi. Mais mën nga fa sax am accident, duñu la sax faale. Xoolal bi Birame Souleye Diop demee ci fi ñuy exploiter zircon bi.
GCO.
Ñi moom tool yi laaj nañu ministre bi ne ko ñun dañoo bëgg a xam ndax ay Sénégalais lañu wala duñu ay Sénégalais, parce que ñiy exploiter, c'est pour seen intérêt bopp la ñoom. Fi ñu fekk ñu fi tedd doon ay baykat, bu ñu fi jëlee dafa am lu mu laaj. Suñu suuf la ñu jël, mënoon nañu koy.